Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. La xawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Mbokki daara ji, ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di ziyaara, ñi ngi leen di baalu xaq, di leen baal, di ñaan suñu boroom tabaraka wa taala mu boole ñu baal. Lu ñu mën a am, Yàlla nañu am Yàlla. Lu ñu mën a ñàkkit, Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura dina, defal ñu sutura alaxira, musal ñu ci shaytaane bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Xanaa rek ñu dolle góor-góorlu ci suñu wàllu jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu waat bu baax a baax, feddaliwaat pas-pas yi, xam ne jullit bi li koy jariñ rekk moo di ngëm Yàlla gu sax, ngëm Yàlla gu sell, ngëm Yàlla goo xamante ne fu mu toll rekk dana ci bàyyi xel saa su nekk rek mu koy feddali, ndax loolu rek lañu am, te moo di fu ñu toll rek ñuy sellal suñu ngëm Yàlla, te moo di al i'tiqaadu bil qalb, te moo di ñu fas ko ci xol yi, waaw, fas ko ci xol yi, xam ne suñu boroom tabaraka wa taala fu ñu mën a nekk ci kaw suuf, fu ñu mën a nekk ci àddina bi, suñu ngëm Yàlla googu duñu tàqalikoog moom. Suñu pas-pasu ngëm Yàlla saa su nekk ñu koy gën a feddali. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na: ida daxala ahlul jannati aljanna wa ahlu nnaar annaar, amara allahu taala bi an yaxruja min annaari man kaana fi qalbihi mithqaalu darratin min al iman. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na bu demee ba yowmal xiyaam, ba ñiy dugg aljanna dugg aljanna, ñuy dugg safara dugg safara, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na suñu borom tabaraka wa taala day digal malaayka yi ne leen: dem leen, su ngeen demee ngeen wëral ma biir safara. Waaw, dem leen biir safara ngeen wëral ma fa képp koo xamante ne rek xolam am na lu ca des ci ngëm Yàlla. Bu ngeen liñ bëtee xol bi, doonte dangeen fa fekk benn pepp zarra. Pepp zarra nag wax nañ ne tuuti na tuutiwaay boo xamante ne bët mënu koo gis ngir sewaayam. Il faut nga am jumtukaay yoo ko xoole pour nga mën koo gis. Waaw, képp koo xamante ne xolam daal luy tolloog loolu ma nga ca ci ngëm Yàlla, ngeen génne ko safara dugal ko aljanna. Waaw, moo tax jullit bi yii war na cee bàyyi xel gannaaw ba mu gëmee boroomam, xam ne aljanna dëgg la, Yàlla fa yóbbu nit. Waaw, ci mu nangul suñu boroom tabaraka wa taala, nangul ko. Waaw, wante du jaamu Yàlla gu doomu aadama mën a jaamu Yàlla Pour mu dem fa, wante Yàlla dalay nangul sa jaamu Yàlla, maanaa dangay nangoo nekk jaam wommatul suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, dangay nangoo nekkub jaam. Waaw, dangay nangoo nekkub jaam. Saa su nekk nga koy bàyyi xel ci sa bopp, nga yëg ne yow mi jaamu Yàlla nga. Waaw, soo tooñee Yàlla, jaamu Yàlla nga. Te saa su nekk jullit bi ci tooñ Yàlla ci la dëkk, wante sa jaamu Yàlla googu danga war a nangu ne def ci sa xel ci ne man mi kat jaamu Yàlla laa. Waaw, gëm gi ngay gëm suñu borom tabaraka wa taala. Waaw, gëm gi ngay gëm suñu borom tabaraka wa taala, nga xam ne suuf si yaatu na lool, kenn mënul bind suuf si ku dul suñu borom tabaraka wa taala. Jaww ji kowe na lool te ubbeeku sa digganteeg asamaan, ñaata kilomètre la? Waaw, kenn xamul yaatuwaayam, kenn xamul lu dul suñu borom tabaraka wa taala. Nga xam ne lii suñu borom tabaraka wa taala moo bind lii espace bu yaatu bile. Nga xool asamaan ni mu tàllaloo. Waaw, nga xool asamaan ni mu tàllaloo, tàllalu gi mu tàllalu amul benn dëng-dëng bu ci nekk. Nga xool yi Yàlla def ci diggante asamaan si, biddéew yi, weer yi, niir yi, yeneen ak yeneen ak yeneen, kenn xamul nu mu toll. Yooyu boo ko xoolee saa su nekk sa ngëm Yàlla dafa war a dolleeku, nga xam ne lii Yàlla rekk ko man. Waaw, moo tax suñu boroom tabaraka wa taala ne alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal ard. Waaw, mboolem cant yépp ñeel na ki nga xamante ne moo di suñu boroom, moom mi bind asamaan yi, bind suuf yi. Waaw, te bi muy bind yooyu yépp kenn yëgul. Waaw, bi muy bind yooyu yépp kenn yëgul. Waaw, xam nga yooyu toujours danga cee war di wéetale sa boroom. Wéetal sa boroom mooy nga toll foo xamante ne si boo dee xalaat Yàlla rekk ngay xalaat. Doo fa dugal sëriñ, doo fa dugal président, doo fa dugal doom, doo fa dugal yaay, doo fa dugal baay, doo fa dugal kenn. Nga xam ne sa bakkan bii wéetal gi ngay wéetal suñu boroom moom rekk nga ko jox, ndax moom rekk moom moo ko jagoo, keneen jagoowu ko. Mbubb yi keneen koo ko solal mu ëpp ko. Waaw, mbubbum aljanna, diwa moom aljanna, koo ko solal mu ëpp ko. Waaw, diw moo moom lii, koo ko solal mu ëpp ko. Lu dul suñu borom tabaraka wa taala moo jagoo yii. Bakkan bi, sa bakkan yow jëmm ji. Waaw, loola tax suñu borom tabaraka wa taala mu ne maa bind asamaan yi, maa bind suuf yi, wa jaala dulumaat wa nuur. Waaw, waaw, am ñoo xamante ne nag taxaw nañu lànk weddi suñu boroom, summa ladina kafaru bi rabbihim yaadiluun. Am na ñoo xamante ne dañoo taxaw weddi ni lii daal dafa xëy suba rek nekk fi, waaye li xëy suba rek nekk fi dañ ko fee def.
Suñu boroom yemul foofu de, mu ne te ñoom ñooñu huwa alladi xalaqakum min tiinin. Waaw, huwa alladi xalaqakum min tiinin, moom suñu boroom tabaraka wa taala, huwa moom alladi mooy ki nga xam ne xalaqakum moo leen bind min tiinin ci ban, mu bind ci doomu aadama. Kon fii ñun doomu aadama yi lay waxal. Lool nag saa su nekk jullit bi war na di ci bàyyi xel pour muy wéetal boroomam. Suñu boroom ne suma xadaa ajalan wa ajalun musamma indahu suma antum tamtaruuna. Waaw, topp nag ma jox leen dig boo xamante ne si su ngeen ci àggee, waaw, su ngeen àggee ci dig boobu di ngeen jóge ci àddina, wante su ngeen jógee ci àddina yi tamit am na beneen bis bu ñuy wax yowmal xiyaam. Moo tax yéen ñëpp barzaq ngeen di xaarante. Waaw, ki la jiitu ma nga lay xaar barzaq. Waaw, kon nag c'est bon nga xam ne ña ca armeel yi ñi ci àddina la ñuy xaar. Waaw, ña ca armeel ya ñi ci àddina la ñuy xaar. Waaw, ñoom moom seen yowmal xiyaam commencé na, kenn ku nekk la ngay am xam nga ko. Loolu lépp nag muy kumpa ci ñun. Waaw, ñoom ña ca barzaq la ñuy am yowmal xiyaam xam nañu ko, te ñooñu ñun la ñuy xaar. Kon ñun la fa xew kumpa la ci ñun, wante nag suñu borom tabaraka wa taala jox nañu ku ñu gindi, jox nañu ku ñu gindi te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu boole ko téeréem. Waaw, kon nag saa su nekk war nañ di gën a góorgóorlu ci suñu ngëm Yàlla. Waaw, moo tax Yàlla suñu borom tabaraka wa taala ne huwa allahu, moom Yàlla. Waaw, moom rek moo fi nekk, keneen nekku fi. Waaw, fi samaawaati wa fil ard, ci asamaan yeeg ci suuf yi, moom suñu borom yi mu ne yaalamu sirrakum. Waaw, Yàlla mu ne man xam naa li ngeen di nëbbu, wa jahrakum ak li ngeen di biral. Su ngeen weetee la ngeen di nëbbu, su ngeen wettalikoo la ngeen di biral, lépp suñu borom tabaraka wa taala ne li ngeen di def lépp xam naa ko. Waaw, wante wa yaalamu ma taksibuun. Waaw, mu ne xam naa nag li ngeen di fàggu ak la ngeen ca bëgg. Ki toog ci ruqam di xalaat la muy xalaat te bëgg ko, suñu borom tabaraka wa taala mu ne xam naa la mu bëgg. Ki nekk ci mbooloo di wax te la muy wax mu am lu mu ca bëgg, te kuy wax ku nekk am na loo ca bëgg, suñu borom tabaraka wa taala ne la mu ca bëgg, moo xam da koo biral wala da ko yelu di ko wax ca ndànk, suñu borom tabaraka wa taala nee na xam naa la mu ca bëgg. Waaw, moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne al imaanu fi sadril mu'min, ngëm Yàlla dafay nekk ci dënnu aji gëm ji. Waaw, aji gëm. Waaw, ki gëm nag wala yatimmul iman illa bi tamaam, illa bi tamaamil faraidi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne seen ngëm Yàlla du ngeen ko matal lu dul da ngeen a matal seeni farata. Seeni farata mooy li leen war.
Waaw, seeni farata mooy li leen war ngeen def ko, ngeen li leen war ak seen diggante ak seen boroom, ngeen matal ko te def ko. Waaw. Wa sunnani wala yafsudu l iman illa bi juxuudi l faraid wa sunnani, fa man naqasa faridatan bi xayri juxuudin uqiba alayha, wa man atamma faraida wajabat lahu l janna. Waaw, kenn ku nekk dangaa am farata yoo xamante ne si daf laa war sa digganteeg sa boroom. Waaw, ci say julli, ci say woor, ci say natt adaka, ci say aji Màkka, ak sunna yéeg yang ca war a def. Moo tax farata heure bu manqué ci yow, xamal ne mbugal, maanaa da ngay am sanction, mooy mbugal. Waaw, da ngay am mbugal. Te nga bañ a nekk ku dëgër bopp. Waaw, te nga bañ a nekk ku dëgër bopp, nga xam ne lii def laa war rekk nga dem defi ko, jarul wiiri. Waaw, jarul wiiri, ndax farata ni ko Yàlla sante doomu aadama yi ñépp la ko sant, warul kii wàcc ka ca des. Waaw, farata warul kii wàcc ka ca des. Ni ko Yàlla farataale ci sëriñ bi, noonu la ko farataale ci taalibe bi. Waaw, sëriñ mooy ki jiitu di won nit ñi fi ñu war a jaar. Waaw, ab taalib mooy ki nga xam ne dafay sàkku fi mu war a jaar, dafa bëgg ku ko won yoon wi pour mu jaar fa. Waaw, sëriñ mooy ki lay wan fi nga war a jaar, jaaral fii, jaaral fii, ndax man kat maa ngi jaar fii, maa ngi jaar fii, ñu dëgmali yonent bi, ndax yoonu yonent bi mi ngi nii sallallahu alayhi wa sallam, nañ leen dem dëgmal yoon wi. Waaye yoon wi jëm ci yonent bi fan la jëm? Ñu ne ah, yoon waa ngi nii de. Waaw, ñu àgg ba ci yonent bi, yonent bi nañu yoon waa ngi nii nag jëm ci suñu borom, wenn la, kenn du ko wàcc, te moo di ihdina siraatal mustaqim. Waaw, ihdina siraatal mustaqim. Waaw, kuy wut yoon wi nag soo tàyyeelee doo dem, ndax yoonu Yàlla soxlawul tàyyeel, parce que boo tàyyeelee doo dem. Waaw, soxlawul tàyyeel, ndax boo tàyyeelee doo dem de. Ñàkk xam yi tamit soo ko defee te doo laaj te doo xam fu yoon wi féete. Waaw, bu ko defee da nga ñaan suñu borom tabaraka wa taala ndimbal. Yow Yàlla, yow kese, yow laay jaamu, jaamu wuma keneen. Waaw, yow kese laay jaamu, jaamu wuma keneen, te moo di iyyaka na'budu. Yow rek laa bëgg nga dimbale ma ci sama ngëm Yàlla gi ba ma gëm la. Yow rek laa bëgg nga dimbale ma ci ngëm gi ba ngëm gi duma ko rax ak dara, duma la bokkaaleeg dara. Waaw, ndax yow ku bokk la bokkaale alku, ndax li fi nekk lépp yow. Waaw, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Waaw, kon nag li ma bëgg rek mooy ihdina siraatal mustaqim, maa ngi lay ñaan nga teg ma ci yoon wu jub wu xoccoral wi.
Waaw, ku gëmul yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam, wala lu mu la wax nga bàyyi ko fa teg fële, waaye soo ko ca dugalee rek bu boobaa sa ngëm Yàlla motatul. Alquran ji ku mu doyul xawma leneen lu lay doy. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yi ku mu doyul xawma leneen lu lay doy. Nga waaru soo xoolul ci sa bopp, xawma yow lan moo lay waar. Nga waaru boo xoolul ci sa moroom mi ngay àndal ba yàgg ñu wàqi ko ba mu xóot suul ko, soo loolu su la waarul lu lay waar. Sa nopp yiy dégg te loxo du dégg, su la waarul lan moo la war a waar. Sa bët biy gis te tànk mënul gis, su la waarul lan moo lay waar. Ngay toog di xalaat, di xam li ngay wax, làmmiñ di wax, ngay mën a dégg di jëfe, cër yi man koo nangu di la doxal say mission. Loolu su la waarul lan moo lay waar. Bakkan fan la nekk ci doomu aadama? Yow sa bakkan fan la nekk ci yow? Loolu su la waarul lan moo la war a waar? Afala taqiluun? Faw ñu gëm Yàlla, delluwaat ci suñu borom tabaraka wa taala, nangoo nekk ci jaam ba lu mu ñu sant ñu def ko, lu mu ñu tere ñu bàyyi ko. Waaw. Moo tax suñu borom tabaraka wa taala mu ne am na ci ñoo xamante ne am na ñoo xamante ne bu ñu wàccee woon ci ñoom ay téere jox leen ko, ñu ne ñu leetar bi ñëw, kenn ku nekk diw sa leetar a ngi nii, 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 ñu jox leen ko ba ñu téye ko ci seeni loxo, du tax ñu gëm ko. Waaw, du tax ñu gëm ko. Waaw, moo tax jinne yi bi ñu déggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jàng alquran ci xuri Màkka yi, ña ca Yàlla baaxe ñoom dañoo gëm, ndax dañoo wax ne inna sami'na qur'anan ajaban, inna sami'na qur'anan ajaban yahdi ila rushd. Kon duñ ci teg dara ludul fa amanna, ñun daal déglu nañu alquran, alquran ji yahdi ila rushdi, mi ngi ñuy gindi teg ñu ci yoonu njub, te yéemu nañu ci kàllaama gi, mësuñoo dégg ku wax li, mësuñoo wax ji ni mu neexe ak ni mu leere ak ni mu fasaaxa. Waaye ñun daal gëm nañu diine, dugg nañ ci diine yonti Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, luñ ca teg, képp ku wuy si wul woote Yàlla, fan ngay mucc ci àddina? Fan ngay mucc ci àddina? Te àllaaxira lay gën a metti. Moo tax jullit bi saa su nekk war nay reculer, di deltu gannaaw. Hôpital boo mën a dem ci biir réew mi, soo demee ña ngi ko rang, soo demee ña ngi ko rang. Malade yi kenn ku nekk ak sa jàngoro balay metti.
Waaw, wante ñu nit suñuy jàngoro, jàngoro yi ngëm Yàlla, jikko yooyu saa su nekk war nañuy wut comprimé yu koy faj, te comprimé yi ñuy faj ci alquran la nekk. Faw ñu déglu alquran, faw ñu jàng alquran. Waaw, te ñu koy firil nag comme ni mu ware. Waaw, ñu bañ koo firi nag jëmale ko ci sa bopp, ndax ñun kat alquran bii moo ñuy faj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu docteur. Yonent bi mooy docteur bi, comprimé yi moo di alquran. Waaw, te yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam jógu fi, comprimé yi jóguñu fi, duñu jeex. Kenn ku nekk mën ngaa faju ci biir alquran. Waaw, kenn ku nekk mën ngaa faju ci biir alquran. Kon nag lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla nañu Yàlla defal sutura àddina, defal ñu sutura àllaaxira. Yàlla nañu Yàlla def dëgg-dëggi jaam ñu gëm ko. Yàlla nañu Yàlla nangul suñu njaam, Yàlla nañu Yàlla nangul suñu njaam, Yàlla nañu Yàlla teg ci yoonu njub. Suñu ngëm Yàlla, Yàlla na ko Yàlla yokk bis bu jot rek, saa su nekk Yàlla na ngëm Yàlla gi di yokk. Waaw, comme ni ñuy ñaane Yàlla nañu yokk ci koom, wante Yàlla nañu yokk ci ngëm Yàlla. Waaw, Yàlla nañu yokk ci ngëm Yàlla. Waaw, jullit bi bis bu jot war nay ñaan Yàlla na yokk ci ngëm Yàlla. Waaw, ndax ngëm Yàlla rek mooy li koy jëriñ àddina, jëriñ ko àllaaxira. Kon nag ñu ngi leen di jaajëfal. Lu ñu mën a am Yàlla nañu am Yàlla, lu ñu mën a ñàkkit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla na Yàlla leeral xol yi, Yàlla na Yàlla yaatal xol yi, Yàlla na Yàlla yokk ngëm Yàlla gi, Yàlla na Yàlla muur ñu mbalaanu yërmandeem mi. Waaw, Yàlla nañu Yàlla muur mbalaanum yërmandeem mi, Yàlla nañu ko Yàlla muur. Waaw, Yàlla na Yàlla yaatal suñuy xol ba kenn ku nekk mën a xajoo sa mbokkum jullit, kenn ku nekk mën a jéggal sa mbokku jullit. Loolu rek mooy li am solo. Kon nag ñu ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.